Gis nga, dama simple rek, gis nga, dama simple rek. Dama simple rek, man xam ngeen ma woon. Ñëpp xam nañ ne dama simple, Sénégal gépp xam nañ ne dama simple.
Yëg nga ne temps yi moom du ma ne da nga xew sax, waaye da ngay continuer di xew, yaa téye sew bi.
Téye bi moom baax baax na, téye baaxul de, téye baaxul, bàyyi ma bokk ci rek ci biir gaañ. Waa di sa mbaxloo noonu.
Dina ci baax.
La neex. Waaw.
Ay, tout récemment gis nañ la nga daal di def appel téléphonique ak Dieyna, jékki-jékki daal di jooy. Lu waral li ni mel?
Waaw, dara waralu ko, ndeysaan. Dama xam ne fi mu jaar, man dama faa jaar, parce que dafa am kàddu bu mu wax, mu ne nañu bàyyi xel doomam. Metti na trop ci yaayam. Moo tax ma xam ne parce que dama caa jaar.
Ci guddi daaw.
Waaw, fàttali ma ko kay, may sant Yàlla, fàttali ma ko may sant Yàlla, moo tax ma wax.
Jamono ji nag, Ndeye Gueye, showbiz bi doy na waar loolu, bari na coow, rivalité bi entre artistes yi metti na. Mën naa ne game lañ ko daal di def léegi. Yow noo dundee loolu?
Man de, wax fa dëgg Yàlla, man de yow, man ku ma xam xam ni showbiz bi mbëkkante gi ñu nekk, man nekkuma ci. Ñu ngi dóorante ay bopp te man newuma ci. Waaye ku baax ku mën doo soxor. Déggoo li ma la wax? Game man, ah, c'est mu tudd mbalax, showbiz bi, mbalax bi game laa ko wax, game ñoo raw rappeur yi, game.
Game.
Bëggante wu game.
Bëggante wu ñu, lu waral li ni mel?
Parce que ñàkk bëggante mooy tey su sa morom am, lu sa morom am nga iña, nga ne waru ko am, lu sa morom am nga ne du ko am. Loolu moo waral bëggante wuñu, parce que kenn yéenewul sa morom jàmm. Am na ci ñoo xamante ni yéenewuñ kenn jàmm. Waaw, loolu laa wax.
Nga dem Kaolack si Wally Seck bi, gis la nga jékki-jékki rek plaqué sa jooy boobu, kenn comprendre.
Waaw, c'est que il faut ma leeral ko, ah, parce que man je triche pas. Man ciment laa, benn yoon lay jooy. Man dama bëgg Wally Seck. En dehors de tout ça, dama ko bëgg, am ci moom yërmande, ñeental ko. Déglu leen bu baax li may wax, ñeental ko. Bi ma demee toog, tooguma sax fi artistes yi di toog. Sama xarit laa àndal, Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi, mu jël table, ma dem toog ak moom. Ba Wally Seck wayee, micro yi kii, lamp yi jóg, flamme yi jóg, xale yi di jooy, am ñu toogoon dama tudd samay rangooñ wadd, mënatuma ko téye, parce que yërmande gu ma am ci moom la, ak kontaan gu ma am, ak ni stade bi feesee ba ñu bari dugg ñu. Loolu moo ma jooy.
Parce que jooy bi kenn comprendre. Dañoo naan Ndeye Gueye day créer ay scène, day
Nañ ko Man doxuma ci, man soxlawuma buzz, ndax ba may buzz boobu benn xale buzz. Maa ngi wax de, ba may buzz boobu kenn buzz. Soxlawuma buzz, j'ai pas besoin de buzz. Non.
Mais dañu lay gis ak Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Waaw, mais lan lay, mais yow, c'est quoi ton problème?
Damay laajte.
Non, mais loolu du question, c'est pas une question ça.
Question la kay.
Non, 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 nga may gis ak Fatoumata Fouta Tampi, damaa bëgg buzz. Non, non, c'est ma sœur. Déglu ma, c'est ma sœur.
D'accord.
Yow sax xàmmee ma la ci gaañ.
Man Sénégal.
Ay, naa la xàmme tey ci gaañ. Ay, oh Sénégal, noonu lay mën a demee kay. Xàmme naa la tey ci gaañ, dinaa la ràññee. Loolu waxal kii may.
D'accord.
Damay laajte, damay laajte.
Dama koy song de.
Non, doo ko song de.
Damay laajte, damay
Non, jarul songu, xeex nag, question la.
Xanaa ñëw bi daa doxatul ndax dafa ñëw ci place bi topp programme bi.
Topp surtout site internet yi.
Topp site internet yi.
Maanaam Feeling Dakar jamono ji.
Waaw, Feeling Dakar damay liggéey, ñu may fay weer. Sa non, mais xaaral jami, xaaral jami, xaaral, yow rek la rek. Damaa dugg Feeling Dakar, ñu may fay. Man du ma yàq sama temps ci rien du tout. Sama place dafa am ñu ma fa teg, ñu may liggéeyal, di ma ñawal. Su ma amee lu may livré, ma yebal sama livreur Petit Gueye mu livré ko, mbaa Ibou Sène livré ko, mbaa papa bu amee temps taal motoom yóbbul ma ko. Man noonu laay liggéey. Su ma amee sama liggéey bu ma war a dem defi ko, mais aar taxul ma bàyyi sama place, ndax aara ma may place boobu tey.
D'accord.
Sa relation ak
Showbiz.
Sama rakk la, sama xarit. Maa xam nga ni Pikine la dëkk, doomu Pikine la, Fuuta la dëkk, mais Pikine la doon sëy, fa la nekkoon. Ma perte ko de vue nag. Assane mi ma àndal nii tey la woo ni ko dimbali ma ngir Yàlla, dégg bu ñëwee bu ngeen day ñëw Kaolack, dégg naa, mais indil ma ko mu dal ci man. Assane woo ma, paas ma ko, mu ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga ñëw dal ci man. Looloo waral ma dal ci moom. Moo ma wër, mu nekk nit ku baax la, ku bëgg réew, ku bëgg président Macky Sall, kuy jàppale président Macky Sall. Ba man ma dem di jàppale ji président Macky Sall. Wax ji jeex, exclusivité pour ngeen jot ci tey. Bàyyi naa, maa ngi ci ginnaaw président Macky Sall ak Marème Faye Sall. Man dama ma gis ma fi Jami. Jami. Jami, suñu le 23 bi passé dinaa ci invité nañu leen yéen ñëpp sur Internet yëpp le 23 novembre, le 23 décembre bi, association des danseurs mbalax et chorégraphes ñoo organisé soirée bu rëy. Fecckat yu mag yëpp nag, ñëpp ñu bari jóge nañ Europe ñëw ndax soirée bi. Ñu ciy invité ñëpp fële ca Five.
D'accord. Sa digganteeg Sidi Diop lan la?
Dinaa jubilé léegi.
Sa digganteeg Sidi Diop lan la? Gis nañ jamono ji jokko Madior jokkaleen bi jax na, parce que yow gisoon nañu tout récemment mu ngi tëggoon soirée, nga ni invité wul.
Wala dañ maa def conférence de presse, lii lan la?
Non, mais dañoo gisoon occasion la ñu laaj la ko, parce que gisoon nañ mu tëgg soirée am, ñu gis ci ndaanaan yëpp, gisuñu la.
Mu ne invité ko.
Bi nga toogee Bi nga toogee Bi nga toogee sa plateau, yow nga ni invité wuñ la, moo tax tegoo fa tànk.
Ñaar kenn dina ci wax, kenn bàyyi.
Moom it ñu daal di ko dékk micro, mu daal ne waroo xaar sax ñu invité la ba am yenn wax yum ci teg. Seen relation lan la exactement?
Sidi Diop sama rakk la, du ma naan sama rakk lay doon, te du ma jokkale ak jox ko baane jox ko leer ak Sidi Diop, parce que sama doom la, maa koy sama rakk la, sama xarit. Bu tëggee, su ma yëgalee, su ma yëgul, su ma amee envie dem, dinaa dem, wax ci jeex. Xaaral ma.
Mais dañ doon gis ne tout le temps ni ngeen meloon, mais léegi dafa mel ni
Non, ni ñu mel, mais kenn ku nekk, kenn amul jot, chéri, kenn amul jot. Mu ngi ci waaram, maa ngi ci waaram, maa ngi sama waar. Kenn amul jot, kenn amul jot, jot amul de, jeex, mën naa dem.
Non, dawal dawal ñu ci yow.
Ci noonu.
Maa ngi sant suñu borom, yow nag?
Chérif, luy sa secret laa bëgg a xam.
Waaye.
Polyvalence bi nekk ci yow, fan la jógee?
Suñu borom moo ñu dimbali rek, barke Yàlla.
Nga nekk ñoo xam ne jamono ji dañuy dundal cinéma wu sénégalais, ah, parce que tamit bokk na ci ñi nga xam ne, quoi qu'on puisse dire, rôle buñ la jox da nga koy assumer ba ñëpp xam ne kii dem na ko.
Waaw, lu ma bëgg laay def, te ma làkkat du def dara ci demi mesure. Donc da ciy dem ba jeex. Loolu la sama papa jàngal, loolu la sama yaay jàngal, mu yaay valeur bi dëgg. Donc tey ñun mënuñu lu dul bu ñu nit wóoloo ba dégg ñu liggéeyam, ñu def ci lépp lu ñu mën ak lu ñu mën. Après tey su fekkee ne mu ngi baax, loolu Yàlla la. Bu fekkee tamit jagul tamit, suñu borom la. Donc ñun lépp suñu borom lañ ko teg. Waaw, ñu ngi sant bu baax kay.
Valeur nga joué ci rôle boo xam ne c'est vraiment déplorable. Nga nekk ci koo xam ne maanaam jaaykatu dorog, maanaam def ñaawteef, rey ba rey sa goro, takk doomam, yaa ma ko fit.
Waaw, gis nga, benn rôle la rek boo xamante ni Alassane Gueye, suñu scénariste, ma koy nuyu de passage, moom moo ko créé, wóolu ñu si ba dénk ñu ko. Après ñu si def suñu kéem tolluwaay kattan rek, waaw.
Mais am nga fit.
Ah, yaa baax, yaa ma fit.
Yow nit noo koy reyee ba pare ëlbatiku daal di doxaan doomam ba takk ko?
Personnage bi la rek. Waaw, personnage bi la, peut-être fi mu jaar la aussi, parce que doomu aadama bu nekk, comme ni ma koy waxee, dafa am histoire, tu vois. Donc c'est l'histoire qui détermine vraiment la personne. Peut-être li mu dund ci life am moo tax mu am sañ-sañ c'est-à-dire di rey ay nit mooy personnage bi.
D'accord, loolu tamit dañ ciy ñëwaat, parce que li nga xam ne nag moom moo di violence bi nga xam ne sa parent, sa waajur bu góor dunduloon na leen ko bi ngeen di nekk xale, ngeen màggale ko, loolu def la rancune ba pour nga amatoo sax cœur pour baale.
Waaw, day am, day am. Moo tax xale dañ koy topp depuis ci lu ndaw en fait, parce que doomu aadama mën na traumatiser au fait, mën na traumatiser, wala mu gis benn yoon ne yoon bi mooy yoon bu baax, fekk xëy na keneen dafa naan non, yoon bi du yoon bu baax, mais mu sera convaincu que yoon bi mooy yoon bu baax, tu vois. Moo tax l'éducation, c'est très important, tu vois. Ñu gën a waat bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax suñu bopp. Voilà, c'est important, surtout les jeunes sénégalais.
Surtout parents yi, parce que tàmm nañu tey bu ñu divorcé ak yaayu xale wala seen yaay génn àdduna, bu ñu takkaatee jabar dañuy jël seen jabar teg ko seen kaw doom. Loolu dal na leen ba seen papa génne leen kër gi, nga frustré wu daal di jël yoon bu bon.
Waaw, man nag Yàlla bu dee wax trop, Yàlla bu dee wax.
Ah, tey noo dundee tey rôle bi nga xam ne joué nga ko, parce que c'est pas du tout évident. Ah, rôle bi nga xam ne joué nga ko, c'est pas du tout vraiment évident.
Waaw, lu ñu doon was àq la rek, comme ni ñu la ko waxee, tu vois. Suñu siste wóoluñu et dénk ñu liggéeyam ci agence am et ñu rek suñu kéem tolluwaay kattan. Ay acteurs lañu, tu vois. Donc c'est acteur comme poubelle la rek. Donc poubelle mën na mu nekk ci biir, tu vois. Donc peut-être mélange du personnage bi Doudou moo grave mu mel noonu, tu vois. Donc c'est juste un personnage qui j'ai interprété à un moment donné.
Ban projet lañ mën a xaar ci yow?
Bëri na trop, suñu bopp yëpp ay projet la, mais step by step, ndànk-ndànk, après petit à petit les gens ils verront.
Marié ou célibataire?
Ah, célibataire.
Looy xaar?
Nga ñaanal ma.
Xale jigéen yi fi mu ne nii nag, jamono ji ñëpp takku nañ ne Chérif Mal la ñu bëgg, loo leen di wax?
Doo gis ma loolu, ma ibaadu laa.
Merci beaucoup vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Merci. Ci loo nekk?
Sant.
Tur bi naka la?
Maître Dacosta.
Maître Dacosta, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ñu gis nga joué rôle bu am solo ci li nga xam ne moom moo di Valeur, noo ko dundee?
Expérience la, c'était pas ma première expérience, mais bi ñu ma ci woowee, c'était quelque chose qui m'a vraiment intéressé, ndax casting bi mu fekk ñoo xamante ne am na ñenn jot naa liggéey ak ñoom si yeneen production, mais bii c'était vraiment vraiment un challenge pour moi, parce que c'était une première, surtout pour la productrice muy Clara. Mu woo ma ci, ce qui m'a fait énormément plaisir, ma ñëw jàppale ko. Et moi aussi j'apprends toujours dans ce métier là et ak ñi ma nekkal si kii bi production bi, franchement c'est une très bonne expérience.
Est-ce que jouer rôle avocat yomb na?
Yomb na, yombul. Bon, on apprend, c'est des choses qu'on voit tous les jours, qu'on vit par rapport à des connaissances qu'on a comme avocat, par rapport à d'autres productions télé qu'on a vues en tant que, en fait, avec des rôles d'avocat qu'on a suivis. Donc là dañuy jàng daal, dañuy jàng.
Alors rôle yi nga joué yëpp ci série yëpp, ban moo la ci gën a neex?
Ban moo ci gën a neex? Bon, bi mooy sama deuxième rôle avocat, je dirais le rôle d'avocat pour le moment.
Neex na.
Pour le moment, mais am na beneen boo xamante ne commandant dans l'infrastructure, c'est quelque chose qui m'a beaucoup marqué.
D'accord, toujours daal ngay diriger quoi.
Waaw, mais bon, nekkoon naa tamit benn waay bu xaw a kii ci Idole. Xaw a doy waar Idole, donc tamit waaw. Rôle yëpp daal di ñuy joué.
Merci beaucoup vraiment.
Mais merci à vous.
D'accord. C'est bon, hein? Alors, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Fàttaliwaat ma tur bi.
Issa Laye Sembène.
Issa Laye Sembène, tey nga daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di activité deuxième saison wu Raffinage, noo ko dundee?
Waaw, am contentement bu baax, parce que tout d'abord Clara sœur la si ñun, et puis ñu bokk liggéey bi, mu nekk jigéen bu am jom, du xewle dañuy kontaan pour ñëw si.
D'accord, yow aussi nga bokk ci ñi nga xam ne taaral nañu li nga xam ne moo di cinéma wu sénégalaise, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy assumer rôle bu ñu leen mënti jox ci li nga xam ne moo di série.
Waaw, dëgg la, ñun dañu nekk ay xale, nekk si métier boo xam ne dañu nekk di ko construire petit à petit. Bon, ñu nekk ay ndaw, am si benn pàcc boo xam ne war nañ ko si def, di béy suñu waar, di ñaan Yàlla, Yàlla dooleel ñu, parce que Yàlla moo mën a dooleel, te cinéma laaj na dooleel. Tout d'abord looloo tax ñu kontaan d'abord si Clara, moom mi nga xam ne moom moo initié projet bi nga xam ne moom mooy Valeur, ma si parti.
D'accord, merci beaucoup vraiment.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ trop, dégg nañ.
Yow kay sérieusement kay.
Salaamaaleykum.
Ma def nii.
Bëgg naa la. Ba def jàmm rek. Salaamaaleykum gars yi. Na ngeen def?